Damm 44 fois. Ay ku ko saxal 70, waaw, par jour. Ku ko saxal 70 fois muy kun. Allahu bu ànd ak araf. Looy wax dama def ko 92.
Ci Muhammad.
Yow dugg nga foo xam ne yow man beneen affaire la.
Ci mbokk yi, salaatu gaa ngi noonu de.
Salaatu
nabi. Allahumma salli salaatan kaamilatan wa sallim salaaman taaman ala nabiyil karim allazi tanxalu bihi lxuqdu wa tanfariju bihi lkurabu wa tuqdaa bihi lxawaaiju Wa tunaalu bihi raxaibu wa usnal xawaatimu wa yastasqal xamaamu bi wajhihi lkarim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli maalumin laka.
Ndeysaan. Waaw.
Waktub lana allahumma bi jaahika yaa naafiu fawzu saadati al abadiyati.
Wa yastasqal xamaamu bi wajhihil karim, maa ko essayé dëkk bu ñuy wax Kër Samba Yaasin, ñu ngi fi gën a teewal. Sëñ bi yónni ma woon aw jiw. Boobu maa koy liggéey 4444 salaatu bi. Boobu moom rek laa sikar.
4444.
Mooy dam-dam.
Xanaa ci nga jëlee sa leer gi xonqaay bi.
Alhamdulilah rabbil alamin, moom kay kéemaan la. Moom boo ma rafet rek sëñ xarit. Jëlal.
Ndeysaan.
4444. Xoolal loolu. Benn génn ci miim deel miim deel. Muhammad.
Waaw. Ci.
Waaw, benn génn ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom ngay jël noonu. Ma dem ndeysaan waxtu tisbaar. Fekk boobu ma dese 44 yi kese rek. Noppalu tuuti nag, bu jëlee takkusaan ma def ko. Ma jàppee pare toog foofu nag ci jàppukaay bi naa ko eggal. Jékki bàyyi sama yaram tàng, ma ne góor gi, ah man ndax naaj bi, ndax tey jii day taw? Mun ma taw sëñ kan. Ma ne ko wax dina taw de. Ndax boo maa koy eggale. Ah kon de nu xaar ba xam. Waaye fi ma toog laata ma.
Ci jamonoy noor la woon.
Billaahi, jamonoy noor. Ka Samba Yaasin laa la wax. Boobu Moustapha Kana yor copie ba. Actuellement ni mu ngi état yi, du ñàkk mu dégg lii may wax. Boobu moo jaay moo yor sego ba foofu. Góor ga Yàlla ko Yàlla yërëm, génn àdduna. Waaye laata ma noppi, jëkk bàyyi rek ndeysaan. Jant baa ngi dàng, waaye suñu borom dox yu ngand yooyu rat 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 rat. Taw bi ci kaw asamaan si.
Ndeysaan.
Salaatu naar yi mii mooy wàcc. Yàlla xam na loolu.
Ci.
Kon nañ ko jëfandikoo.
Incha Allah.
Ñu def ko addiya Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Ku ko seetaan balaa gàmm rek, yaa xam benn yoon par bis, benn yoon par waxtu julli, yaa xam cinq fois chaque waxtu julli. Waaye boo ko defee rek maa ngay ñaan nga ñaanal ma.
Nga yàgg fi loolu tamit kan.
Ok, ok.
Nga yàgg fi loolu tamit. Jërëjëf. Kon mbokk yi, seen émission waxtaanu diine ak Chérif Assane mi ngi noonu. Waxtaan yi nag tey ci gàmmu gi la. Ndax ci weer wi lañ nekk. Te weer Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom, jotaay bu ñu mën a def amul jotaay bu ëpp xorom waxtaan ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax ñu defal leen ko. Sëñ Saliou na nga daal di gaaw daal di koy dugal. Nit ñi mën koo teelu bu baax a baax. Ndax yéen nit ñi bëgg nañu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye xam gi des na. Waaye képp ku déglu te teelu li sëriñ bi wax ci moom, nga xam ni sopp ko rek ci la nit kiy texee, ci lay amee jàmmi àdduna ak alaaxira. Julli ci moom nag moom day leneen, ni ko sëriñ bi wax. Bisam bii di ñëwit du bisu puukarewu wala bisu fo wala ay caaxaan. Bis bi nit ko war a sonn la ci julli ci moom, waaye tey def ay bernde bu baax a baax a baax a baax. Tey sonn ci jullit ñi, waaye laabal sa xolit te yéene ñëpp jàmm. Fexe jikkoom yu tedd yooyu, donte benn la sax, nga jël ko ci moom. Ndax képp ku copier benn jikko ci moom, suñ borom neen du la lakk mukk ca sawaraam sax. Te sëñ bi leeral na ko ci waxtaan wi. Nga xam ne kawe gi mu kawe mbindeef yi, moom dafa leer. Huwa alladi faaxa siwa minal baraya bi huda.
Waaw.
Xatta bada kat bu sama fi arsikal muazzami. Kawe gi mu kawe mbindeef yi, gën leen a jub. Suñ borom da ko bind ca aras, bind ko ca aljanna, ca xob yaag fur wi yaag, bàyyiwul fenn. Looloo tax mboolem yonent yi ci darajaam lañ doon mucc, ca lañ doon rawee.
Wallaay.
Ni ko sëriñ bi waxee. Kon mbokk yi, seen émission waxtaanu diine mi ngi noonu. Sëriñ bi, yaakaar na ñu daal di tëj émission bi rek.
Wallaay.
Bu dee amul leen loo ci kii.
Waaw, waaw, tëj ko. Hatta bada kat bu sama fi arsikal muazzami. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sëñ Saliou, boo ko dandee da ngay defe daa gàtt.
Boo ko soree nii.
Waaye su ngeen war a daje ci yoon yéen ñaar, lu ngeen gën a jege muy gën di yuqi fu ngay gën gàtt yow.
Maanaam Yàlla nangul nga sut ko.
Déedéet.
Waaw suñ borom.
Waaye sëñ bi loolu kéemaan na. Seen waa ji ne ndaama gi. Ngeen war a daje yéen ñaar ci yoon ngay gàtt muy gudd. Ba soo see booy waxoon na nga ko naan ku baax na nga def. Ba mu tontu la ba ngeen rombante ba noppi. Mu doolaat nekk ci digg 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 digg. Waaye mënoo fexe ba tiim ndaal boppam. Déedéet, moom moo la koy def yow.
Ak lu amam taxawaay.
Waaw.
Ndeysaan.
Sallallahu alayhi wa sallam. Kooku yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Ah, gis nga bi may ñëw ba fii rimaahi wa suyoof bii. Bokk na ci ay kawtéefam. Benn saxaabi yi bu ko doon xeexal ci Badar. Ñu dagg loxo saxaaba bi. Loxo ba ni puti ci suuf mu daw sukk ci kanam yonent bi. Ne ko sama àdduna yàqu. Lu tax? Mu ne ko loxo bi laa bëggoon ànd ak moom di ko xeexale ba lislaam taxaw te gaa yi dagg nañ ko. Yonent bi ko ne ko ba xool waa ji sëq loxo bi ci suuf ne ko foox yonent bi, yonent bi ne ko teg ca mbagg ma ne ko demal xeexi. Loxo ba raw nam meloon ci guddaay, ci kattan ak ci doole. Loxo bu nu dagg mu daanu. Yonent bi ne ku ne waa jox ma loxo mu jox ko mu togaat ko mbagg waa ji ne ko demal xeex.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kii mooy Rasul alayhi salaatu wa salaam. Sëñ bi am na ci koo xam ni gars yi da koo jam fett ci bët. Bët bi tuuru. Fitt ci xare. Waa ji yuuxu, xamul moom yuuxu. Fu ma jëm bu ma ñibbee, donte ñibbi naa benn pat laat dama am séet. Xanaa kooku sëñ Saliou. Maanaam dellu kër ga donte mucc naa waaye yor benn bët. Te am séet bu bees. Yonent bi ree ba noppi ne ko dama seeta foofu ba dem waa ji dem wër bët ba ba gis ko. Yow jox Rasulaay mu ne ko ba suuf si dañ mun ko tàpp ci bët ba waa ji dàq gis na mu doon mel. Kooku Rasul alayhi salaatu wasalaam.
Salaatu wasalaam.
Ku ànd ak moom. Ànd nga ki ma tànnal tey ëllëg. Daa mel dañuy nodd.
Ndeysaan. Jërëjëf sëriñ bi. Kon mbokk yi, émission baa ngi noonu, jërë ngeen jëf.
Waaw, waaw.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Barakallah, rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna ya mawlana. Waa kay.